Jëpp doom di nekk di ko roy ci moom.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Mawahibou TV ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, suñu borom may ko fanu gudd lool wa ànd ak wér ba màggale naalam ci lislaam te ñaan ko ak moom, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu lañ koy ñaanal Serigne Basiru Mbàkke ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti mi nga xam ne moo toogee jotaayu borom Daarul Muxti, suñu borom may ko fanu gudd lool wa ànd ak wér ba màggalee naalam ci lislaam te ñaan ko ak moom, Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi fii ci Daarul Muxti di fàttaliku jàmbaar ju mag ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, ki nga xam ne mooy rakki Serigne Touba ji nga xam ne Serigne bi wóolu woon na ko ci boppam, wóolu ko ci njabootam, wóolu ko ci léppam, ba tax na li ëppoon ci li nga xam ne Serigne bi daan na ko deflu, mu daan ko ko defloo. Xam ngeen ne ñu ngi fàttaliku jàmbaar jooju ci bis bu màgg, bis bu tedd bi nga xam ne ci la ko magam ji baax ji dénkoon taalibe yi, dénkoon ko njaboot gi, dénkoon ko lépp, ba Yàlla dogal ñu daal di gisewaat ci bis bii di 15 ci nisfu Saabaan. Jàmbaar jooju nga xam ne Serigne Touba ko defal lépp, Serigne Touba ko yar, moo ko yor, na ko Serigne Moussa ko waxe woon ne Bamba ko yar, yor ko ci waxtu sixari, masula tàggoog moom li waxtil kibari. Maanaam Serigne Touba ko yar, moo ko yor, moo ko defal lépp ci ak ndaw ba ni mu nekk mag. Moo tax sax Serigne bi wax ne Ibrahima day musta tàqalikoo ak man ci ak ndawam ba ni mu nekkee mag. Ndax xam ngeen ne bi mu ganee àddina, moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, tombe ak Serigne bi radiallahu anhu doon jàng waqafu alquraanam surtout xasas ba toll ci aaya bi nga xam ne yonent Yàlla Moussa alayhi salaam doon na ñaan suñu boroom di ko wax ne ko: wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu. Sama mbokk di Haaruna day, gis naa ne moo ma gën a leer làmmiñ, yabal ko mu ànd ak man, su ko defee nit ñi danañ mën a dëggal ngir la muy wax dana gën a leer. Borom bi subhanahu wa taala boole ñaar yooyu. Moo tax dañuy wax ne su Bàmba doon Muusa mu def Haaruna, seeni mbir ak yooya mbir, yooya la mbir niroo na. Kon jëmm la woon joo xam ne dafa da mëntoon a ñàkk ci liggéey Seexul Xadim radiallahu anhu. La koy firndeel nag, boo demee ci Alquran, borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ñi nga xam ne ñooy musrikuuna yi, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, borom bi subhanahu wa taala daf leen wax ne leen: man day du ma jël ñu réer ma leen di def àddut ñoo xam ne sama përëgu ndeyjoor lañ, dañu may jàppale. Te Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, gis nañ ne mooy loxol ndeyjooru sëriñ bi, te loolu sëriñ bi moo ko bindal boppam. Boo demee ci am na benn dénkaane bu mu ko doon bind ca biir, am na fi wax naan ko: iza ataaka haddudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil matabi. Yow mi nga xam ne yaay sama përëgu ndeyjoor, maa ngi lay yónnee ab leetar boo xam ne bu agsee na nga ko daldi berndeel ci ak tuub. Kon moom lépp sëriñ bi la. Moo tax bi matee dal jàng bi ko Maam Mor Anta Zali boole ak rakkam Maam Cheikh Anta, jox leen ku ñuy wax Sëriñ Ñang, nekkoon jàngalekatub Alquran. At rek la fa def, sëriñ bi daal di koy woolu. Moo tax boo demee ci Sëriñ Moussa Ka am fu na fi wax naan ñu jox leen Sëriñ Ñang hafisul Qur'aan, mu boole ko Cheikh Anta ñuy sinwaani, jox leen Sëriñ Ñang hafisul Qur'aan. At rek la fa am, mu daal di koy wooluwaat, daal di koy andi ci jox ko sëriñ bi radiallahu taala anhu. Sëriñ bi jàngal ko Alquran, jàngal ko xam-xam, sëriñ bi jàngal ko lépp, waaye mosu koo jàngal benn téere ba mu jeex. Da koy jàngal dara ba mu xaaj rek, mu ne ko li ci des def ko addiya mbokk yi. Moo tax ba mu ko jàngalee ba mu géeju, mu yebal ko ci Sëriñ Mor Birama Jaxate, ne ko nga dem fa yeeslu fa, dolli fa xam-xam. Waaye ba muy dem mu way ay wayam yoo xam ne yu yéeme la. Bokk na ca lam ko wax: ataaka xaribun min biladin baidatin fala taxfulna an dil qaribi li jaalihi. Ne ko maa ngi lay ñëwal, nekk ab doxandéem, bàyyi ay mbokk, bàyyi ay baay, bàyyi lépp ngir ñëw jàpp la, waaye wakkun lii abban barran rahiman wa nasian.
Na nga nekk ci man mel ne baay ci man, na nga nekk ci man doon ku may laay biire. Bam Sëriñ Moor ba mu liiree leetar ba rek daf ko tontu ne ko: "Wallahi law kuntu saa lat min xuduudakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi." Ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ne sama loxo bi su ma ko yëkkati woon dalale ko ci sa jëmm ji day, ba ni may faatu duutuma am li ma bëgg. Mu nekk fa, sëriñ bi am at rek la fa def, sëriñ bi daal di koy wooluwaat, daal di koy wóolu ci boppam. Mu doon ku géeju ba tax na ñi raw ci yoonu murit ñi ci ëpp moo leen jàngal. Doy na sëkk, moo jàngal Cheikh Mahamadul Moustapha, moo jàngal Cheikh Mahamadul Fadal, moo jàngal Sëriñ Massamba, jàngal na Sëriñ Cheikh Coro, Sëriñ Balla Coro ak Sëriñ Makhtar Bintaloo, Sëriñ Mamar Sëriñ Mibraas Njàmbur. Ba demee Sëriñ Moussa Ka am na fu muy waxee ne Cheikh Moustapha Mbakke ma def xalifa, Cerno ko jàngal, kooko nawlem newu fa. Jébbal ko amilatuloo saay nopp noppi ci kuy diglu te mag ma fopp. Alaaji Fàllu nga woon fa Mbàkke, Cerno ko mottali ba xayri zakki. Dencal ko doom ju tudd Soxna Aïsa saata jamaalin moo di jeeje naafusa. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa Daaru Marnaan, moo ki rakkam yeggal. Kon suñ borom mayoon na ko tawféex ba nga xam ne jàmbaar yooyu yëpp mu yar leen, jàngal leen. Sëriñ bi nag wan ko ginnaaw, jël njabootu boppam, waaye jël taalibe yëpp ne leen ànd leen ak moom waxtu woo xamante ne nii rek wan naa leen ginnaaw. Fu bu jàppandee na nga toog Tuubaa, nekk fa ak njaboot ga, di leen jàngal, di leen yar. Bu fekkente ne Tuubaa jàppandiwul, fu jàppandi rek nga nekk fa, fu soob suñu borom subhaanahu wa taala. Mu daal di fay nekk nag moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, ànd ak njaboot gi, waaye ànd ak ñi nga xamante ne nii mooy magi yoonu murid yëpp, ba suñ borom subhaanahu wa taala dogal lii sëriñ bi bëggoon ci moom mu am ko. Waaye mu doonoon koo xam ne ku tabe la woon, ku mënoon a dimbalee la, ku mënoon a joxe la. Moo tax Sëriñ Moussa Ka am na fu mu waxee naan lim maye ci sàq mu ne su koo lim. Am na feneen fu mu waxee naan tabe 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 ba mel ne mar-mar, te aaya aaya aay ba mel ne barbar. Moo tax boo demee Cheikh Mouhamadoul Fadal ba mu koy tagg, dafa tagg ne ki may wax ab joxekat la. Ataytu ilal mi'ta'i fi daari il muxti li yuskiya sakwa min yal xabd bil basti. Mu ne man daal dikk naa ci këru aji joxe ji, ndax daaru li muy tekki mooy kër, al muxti mooy aji joxe ji. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadal dafa waxoon ne ñëw naa ci këru aji joxe ji, ki nga xam ne su dëkk bi neexee day joxe, bu dëkk bi naqaree dafay joxe. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almasari dafa waxoon ne man saara sayqi Ibrahima Fati yara minal makarimi mala fil bilaadi yara. Nee na koo xam ne dem nga siyaare ji sama sëriñ bii di Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, nee na di nga gis ci dëkkam loo xam doo ko gis feneen. Man alla day fan la dayhi naa la matlubuhu min kulli ma yastahi min tayibaati xira. Nee na boo wàccee ci moom, lépp loo xam ne nit da koy bànneexoo ci xeeti bernde, da nga ko fay fekk. Moo xam berndeelu wàllu ruu lay doon, moo xam lu jëm ci wàllu biir lay doon. Mu ne nag mbokki Sëriñ Tuubaa yi ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp nekk ay tànneef, ñëpp nekk ay jàmbaar, waaye ñoom ñëpp dañoo d'accord ne kay seen njiit ka ca gën a mag mooy Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Ixwaanu sayxil qadimil Mustafa kubara lakinnahum bittifaaxi akbarul kubara. Loolu moo tax mu amoon ak ñoom relation boo xam ne bu jéggi woon dayo la. Boo xoolee digganteem ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan, nga xam ne ñi ëpp sax dañuy wax ne booy xool seen diggante day mel ne rek doomu nijaay, doomu bàjjan, ngir diggante boo xam ne neexoon na lool. Moo tax maam Cheikh Anta ba mu demee Baytulal Haram, mu ëndaaleel ko maqaama. Sëñ Moussa Ka am na fu muy wax naan 10,005 la jox Cheikh Anta, ba mu ko yotee maqaama moo di jant. Seex delluwaat yët ko lalu pameem ba, 3000 la yóbbu ma gorom ba. Noonu la meloon ak Sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu anhu, nga xam ne Sëriñ Abdul Quddus nettali na ne Sëriñ Masamba bu masaan ne cëpp biir Daaru Muxti, du nangoo gis lenn loo xam ne dafay taxaw ci diggam ci xeeti mbalit wala ay taq-taq ba ni muy àggee ci magam ju baax ji. Lépp loo xam ne dafa dox diggam ak moom rek da koy àndale. Bu demee ba àgg ci borom Daaru Muxti, day toog ci suuf, jël tànki borom daaru teg ko ci kawam di ko bës. Noonu la meloon ak Sëriñ Abdourahmane Lo, noonu la meloon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, waaye noonu it la meloon ak ñi nga xam ne mooy sëñ Mujjow Paxa, noonu la meloon ak Sëriñ Mor Absa Lo, noonu la meloon ak mag ñu baax ñi. Mu doon koo xam ne ku ubbeeku la woon, waaye doonoon koo xam ne ku yaatu la woon, ku mënoon a dimbalee la, waaye ku xajoo woon ñëpp la. Suñ borom nag dogal ci mbaaxam, ci.
Ci kattanam mu doonoon koo xam ne ku tegu woon ci sariya la, ku tegu woon ci xaqiqa la, waaye ànd ak loolu yëpp nag ku bëggoon Serigne Touba la radiyallahu taala anhu. Loolu moo tax diirub li muy ànd ak Serigne bi lépp mësul am kër, mësul am ab dëkk, ba nga xam ne bari na sax ñoo xam ne ci yoon wi ginnaaw bi sëriñ bi digal na leen ñu am kër, mbaa mu digal leen ñu sanc ay dëkk te dugalu ko woon borom Daaru Muxti. Borom daaru di ànd ak moom goral ko Mbàkke Kajoor, nga xam ne ba mu koy sàkketal kër ga booba borom daaru mi nga am 15 at di door a mokkal alquranul karim, mu sàkketal ko kër gi. Bi sëriñ bi ñëwaatee Mbàkke Kajoor mu defar ko ba Daaru Salaam, ba Mbàkke Baari, ba ni sëriñ bi demawaatee Mauritanie. Nekkul di taxawal dara ba sëriñ bi jóge ci tukki bi ci atum 1902, 1903 mu daal di dem Mauritanie, ba nga xamante ne nag 1907 ca la demee Ceen Jolof, ca la doon waxee ne raamu masiri ila Njurbel la daa lasasin law ayyanu shirra maa fi sayri ma raamu. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ñëw na Ceen Jolof ba ni mu ñibbisi waatee Njaareem, ca la ko doola digal nag mu sanc dëkkam bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk di ak Daaru Muxti. Waaye ànd ak bi mu ko sanc yëpp nag dafa gor li ko wër lu tolloog 40 kilomètre, mu def ko ay tool di fi liggéey, di bay, di sàmm. Ànd ak loolu lépp nag mu di ko dajale, di fekk sëriñ bi Njaareem, di ko ko yët, di ko jébbal ay addiya. Kon jàmbaara ngi noonu, koo xam ne yoonu murit duñ ko fàtte, koo xam ne koo tudd ci yoonu murit ak fu mu mën a doon, ku mu mën a doon rek xam na Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Amutoon xaar ma Yàlla ak kenn, ñëpp dañ ko daan xoole sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax sëriñ bi daf daan wax ne maye ku la neex lañ doon maye, may nañ ko Cheikh Anta borom Gaawaan, jaay ko am njëkk liñ doon jaay Ibrahima Fall ko jënd, dénkaane ko wóolu Ibrahima kat doon ko wax ne ko yaa njëkk sukk mujj a jóg ci baatin, kun fa yekkoon noo ko dogal moo leen gën. Loolu mooy lan? Ginnaaw sëriñ bi moo ci mag, ginnaaw sëriñ bi moo fi mujj, ndax mi ngi gane àdduna ci atum 1865, mi ngi génn àdduna ci atum 1943, am 80 at yu manqué 4 weer. Boo demee sëriñ Moussa Ka am na fu mu ko waxee naan am na 80 yu manqué 4 weer, laaj naa ko Sidi Mbakke. Kon jàmbaara ngoog joo xam ne yoonu murit mësul dañ di ko jooy, l'islam mësul dañ di ko jooy, ndax ku siggil l'islam la. Hatta ba bi muy génn àddina sax fekk na mu doon koo xam ne mi ngi taxawal julli juróom, di jiite mbooloo yi ci jàkka yi, di jiite nawaafil yi, di génne ay tool, di génne ay liggéey yu bari ci tool yi, maanaam ay hadiya yu bari di ko yët sëriñ bi, di leen dimbale, di leen yar. Jàmbaar jooju nag xam ngeen ne ci lañ nekk ci bisam, di bis boo xam ne bis yoonu murit bi yëpp la, bisub l'islam bi yëpp la. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Mu doon koo xam ne royukaayu murit yëpp la, ndax musul am fu muy xool lulu sëriñ bi. Daf daan wax ne sëriñ bi daal lépp lu mu bëgg rek daanaka avant ñuy jóg di ca dem sax nañ gëm ne am na, ndax du santaane mukk mukk loo xam ne mënul ñàkk. Loolu moo tax lu ko sëriñ bi mas a sant rek, lu mu jafe-jafe day jàpp ne tey la war a am. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci ay barkeem. Mu mel ne ki royuwaaye ngoog. Ñi ngi jéglu baax nag ci kàddu yi, dañuy bañ a guddal, waaye lu ci jub ñu sant Yàlla, lu dëng ci ñun la, ndax borom Daaru Muxti dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne neexuñoo waxtaane. Li tax neexuñoo waxtaane mooy ginnaaw sëriñ bi moo ci mag, te dafa sës ci sëriñ bi, te sëriñ bi ginnaaw moom da ko fa daan teg. Li ci ëpp sax boo ko waxtaane ñenn ñi mën nañ jàpp ne da nga suufeel ñenn, te fekk du noonu. Moo tax mag ñu baax ñi nga xam dañoo àndoon ak sëriñ bi amuloon ko mas a réeroo ak ñoom. Moo tax bi sëriñ bi ñibbee aljana ci atum 1927 dafa wax ne duutuma wax kenn asalaamaaleykum, maanaam duutuma dem seeti keneen, ginnaaw bi moo ci mag. Kon ñëpp dañ ko daan ñëwal di ko laaj xalaat, lu ñuy bëgg a dugg ñu wax ko ko, mu di leen digal, musta juuyoo ak ñoom. Amul menn mag moo xam ne toppoon nga sëriñ bi, nit mas laa wax ne la mook borom daaru amoon nañ aw digg, wala amoon nañ ni luur, seqoon nañ jàmm, seq salaam, daan defalante, daan dikkalante. Loolu nag dafay wane nit koo xam ne jikko ju yaatu la, te jikko dafa am solo. Alayhi salaatu salaam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ci yéen ngir ma matal ay jikko yu rafet. Kon moom jikkoom rek doy na sëkk. Buñ ne kan mooy borom daaru, ñu ne ku jàmbaare ngoo ko, ku amuunu fita ngoog, ab tabe ngi woon noonu, borom xam-xam ngi woon, ku bëggoon sëriñ bi radiyallahu taala, ndax daan na wax ne bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa tax na maanaam bëgg gi ma ko bëgg ak xam gi ma ko xam ak wóolu gi ma ko xam, gi ma ko wóolu, moo tax Sëriñ Tuubaa dafa woo sëñ Masamba ba mu ñëw, mu ne ko su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma, ndax cernooy loxol ndeyjoor ba yaay càmmooñ ba, loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba. Ku ne xam na ne loxol ndeyjoor mënul ñàkk ci nit, loxol càmmooñ mënul ñàkk ci nit. Moo tax maam Cheikh Anta borom Gaawaan Ak Maam Mor Jaara magi mag dañ ko daan wax ne ko yow daal yaa xam sëriñ bi. Kon mën a jëflante ak nit ñi dafay wane jikko ju baax. Jikko jooju nag mooy li nga xamante ni borom Daaru Muxti noonu la meloon. Ndax boo xoolee moom ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgge woon yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, ba li ëpp ci ak njabootam mu tudde ko yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, borom Daarul Muxti noonu la meloon. Tudde na yonantu bi alayhi salaatu wasalaam doom, waaye tamit noonu la tuddee sahabatul kiram. Boo demee ci njabootam, da nga fa fekk Seydina Ali, da nga fa fekk Seydina Omar, da nga fa fekk Seydina Ousmane, da nga fa fekk Miqdaad, da nga fa fekk Khalid ibnu Walid, di nga fa fekk Abbas, di nga fa fekk Amsatu, di nga fa fekk Miqdaad. Kon day wane ne moom itam ku bëggoon yonantu bi alayhi salaatu salaam la, waaye ku xamoon yoon wi nga xam ne foofu la ko sëriñ bi radiallahu taala anhu tegoon. Mu doonoon koo xam ne nag diggam ak mag ñi dafa yaatu woon lool. Tudd naa ci diggam lenn ci diggam ak maam Cheikh Anta ak sëriñ Massamba, waaye noonu la meloon tamit ak Maam Mor Jaara magi mag. Nga xam ne borom Daarul Muxti li mu bind sax bariwul, ndax sàmmonteeg ay teggin ci diggam ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ala Cheikhi Ibrahima Seydi waxte jiilihi booba la bindoon ak lan ba muy ñaanal waa Fetto ci seen xeex ba: yaa rabbi ajis li ahli Fetto aj mahumoo anna guyuran tafawqu zanna wal amala. Ginnaaw bi mooy bi Maam Mor Jaara radiyallahu anhu wujjee boroomam, martial na ko. Loolu di wane alaqa diggante bu rafet bu doxoon seen diggante. Waaye it noonu la meloon ci Cheikh Ibrahima Fall borom Daaru Muxti. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall bañ ko laajee ne ko loo xam ci Cerno, mu ne kuy ñëw ci sëriñ bi fekk ko fa, ku fay jóge bàyyi ko fa. Waaye diggante bi sax tax na ginnaaw bi ko Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu doon gane si, Cheikh borom Daaru dafa wax ne maanaam kër gi sàkket yi nañ ko dindi. Ah, ñu laaj ko lu ko waral, mu ne waaw, Ibrahima Fall amul buntu, amul foo xam ne fa la war a jaar ci kër sëriñ bi, fu ko neex rek lay jaar. Ñu daal di koy dindil sàkket yëpp. Noonu la mel ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ba tax na rawante wuñ lu bari. Noonu la mel ak sëriñ Mut Jaw Paxa, martial na ko wala def na ci moom ay bayt. Waaye noonu la meloon tamit ak sëriñ Mahmoud Mbegere, noonu la meloon ak sëriñ Massamba Diop Sam, waaye noonu la meloon ak sëriñ Daaru Asan Ndiaye, noonu la meloon ak sëriñ Mbacke Bousso, sëriñ Mandumbe Xabbaan, nga xam ne daf daan wax ne ku réeroo ak Cerno wala déggoo ak moom ay kaddu rek, yow yaa wàcc yoon wa. Kon mag ñi noonu la meloon ak ñoom. Kon loolu dafay wane ne maanaam bëggug sëriñ bi radiyallahu anhu, waxtu wu mu paree ci jëmm joo xam ne rek defar na ko, su paree sa jikko dafay baax ba sa bu noppee ci yow sa jikko dafay baax ba nit ñi duñ la bëgg a sori. Da ngay mel ni ki ab naanuwaay boo xam ne ku la naan mënatu la naan leneen ba yëg ne màndi na. Te it képp koo xam ne naanu la dafay mel ni ki ci aw maru xunduñ la nekk. Loolu kon dafay wane bëgg goo xam ne meloon na ko. Mu doonoon koo xam ne nag noonu la war a mel, wala noonu yi rek la waroon a mel. Ndax buñ tuddee Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru, ñu ne Mbàkke la ak Kokki, di ñaari askan yoo xam ne dañu nekk askan yoo xam ne dañu leen a xamoon ci ngor, dañ leen a xamoon ci diine, dañ leen a xamoon ci wàllu am-am boo xam ne lañ daan am lépp seenu ñaq lay doon woo xam ne ñoo koy bay, ñoo koy liggéey, waaye nekkuñu woon loo xam ne ci ay buur lañ ko daan jële. Ah, mu feeñ foofu nag. Ginnaaw bi mu fa feeñee it, xam ngeen ne maamam bokk ci ñi nga xam ne sëriñ ba xoon na ne nekkoon nañ sangu ëhlu Kajoor. Kon borom Daarul Muxti nii rek la waroon a mel. Mu doon koo xam ne it nag ginnaaw bi nga xamante mel na nii ak mag ñi toppoon sëriñ bi, nii la meloon tamit ak ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi. Waaw, noonu la meloon ak njabootu sëriñ bi, te mooy yar leen, jàngal leen, comme ni nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu doon na wax ne dañoo yar, dañoo jàngal ba ñu ar mu yar ñu ba ñu ne nër mu yee ñu bañ ne jar. Kon borom Daaru Muxti loolu dafay tegtale ne ku xamoon àddina la. Loolu moo tax dëkkam bii di Daarul Muxti, ginnaaw bi mu ko sanc ci atum 1912, comme niñ ko waxee woon, daf ko tegoon ci ay yoon ñi nga xam ne mënut a ñàkk ci ab dëkk, mu fexe ba jaar ci yoon woowa. Waaye ginnaaw bi njabootam yi nga xam tegoon na leen ci yoon wi, bi mu ñibbee aljana it, ñoom it ñu daal di matal loola. Kon loola it dafay wane ne képp koo xam ne bëgg nga bàyyi asaar jeexital sa ginnaaw, su boobaa ñi nga xam ne kon loolu day wane ne li Cheikh Mouhamadul Fadal wax, loolu dafay wane ne li Cheikh Mouhamadul Fadal wax, loolu dafay wane ne kon sëriñ bi radiyallahu anhu li mu bëggoon wala li mu yaakaaroon, nga xam ne moo taxoon mu yëkkati njabootu boppam jox ko borom Daarul Muxti, def na ko ci ñoom. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadal, Seede na ko, Cheikh Mouhamadul Moustapha seede na ko. Loolu moo tax ginnaaw bi ñi nga xam ne tamit njabootu sëriñ bi lañ woon, ñi ñëw, ñi nga xam ne ñoo feeñ ci mujjantalu sëriñ bi, maanaam ci ginnaaw tukki bi, ñu jàppoon borom Daaru Muxti la. Moo tax borom Daaru amoon ci ñoom wàccuwaay ba tax na daan na wax ne ñi njëkk ñi kat maay seen baay, maanaam ñi nga xam ne dañoo feeñ avant sëriñ bi dem, ndax moo leen yar, moo leen jàngal. Waaye doon wax ni ñi mujj ñi tamit maay seen wayjur. Waaw, ndax li tax mooy seeni wayjur maa leen andi ci kër sëriñ bi, te loolu sëriñ bi daf ko wóolu woon ci léppam. Moo tax mu wóolu woon ko ci xataa ba ñi daan nekk ci waa kër sëriñ bi sax, ñi ci ëpp borom Daaru Muxti mu leen fa daal andi. Mu doonoon koo xam ne sëriñ bi daf ko yar ci boole sariya, boole xaqiqa, waaye mu doonoon koo xam ne sëriñ bi daf ko yaroon ci ak dëggu. Moo tax wax nañ ne njabootu borom Daaru Muxti jóge nañ fii Daaru Muxti, fekk Sëriñ Tuubaa njaareem di ko yët ay addiya ak ay kaamil yu ñu bindoon. Ba ñaagoo sëriñ ba lam leen laaj: "Ana Ibrahima Fati?" Ah, ñu ne ko ma nga fa. Mu ne ma nga fay dëggu rek. Ceerno day ànd nañ lu mat 60 at loo xam ne mësuñoo juyoo. Benn yoon lañ mas a juyoo, te ba ma ko xoolee ba ci biir xam naa ne juyoo la amul solo, ndax la ma waxoon mooy li dëgg. Te mooy ba ko sëriñ ba doon tàggat ci di ko yalwaan loo, benn bis mu andi aw ñam woo xam ne dafa xaw a wuute goom daan andi ci neexaay, ci melokaan. Sëriñ bi nag ne ko: "Mbaaru da ngaa dugg ci kër ñi nga xam ne ay niti àddina lañ?" Ah, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi mel ne lu wut ab yar di ko mel ne lu ko koy bàcc bàccal ci aw yaramam ngir di ko hëjër, ngir di ko tàggat ba xam. Waaye Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti xamal ko ne ko maanaam bu ci doon faatu tamit ca yar booba du tax mukk mu wax lu wuute ak li nga xam ne moo am, ndax sëriñ bi daf koo namputal ci diine, namputal ko ci ak dëggu. Kon jëmma ngi noonu joo xam ne buñ la waxoon ne la ana kan mooy koo xam ne sëriñ bi defar na ko ci lépp, ci saahir, ci baatin, moo am sariya, am xaqiqa, amuk taalibe, man ngaa joxan Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Ndax sëriñ Muxtaar Bintaloo nee na borom daaru dey bu ñu masaan di jàngal xam-xam ba waxtu timis jot, ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi dafay tëju ak ñun nañu teg leen téere yi ñëw ma jàng leen ak taalibe. Mu doonoon koo xam ne ànd nag sëriñ bi ci lu bëree bëri. Borom daaru daf daan joxe wirdul maquus, borom daaru daf daan joxe wirdul qaadir. Am na fu ko sëriñ Moussa Ka di waxe naan: "Moo ma mayoon fa daaru wirdul xaadir ci daraje sëriñ ba Abdul Xaadir, dellu ma may musabaatul asri, dellu ma may maaxuusu waxtal asri, sahaadatan ridan bi duna suquti, moo ma ko warlu doon fa Daarul Muxti." Kon jàmbaara ngoog joo xam ne yoonu murit duñ dañ di ko fàttaliko. Waxtu wuñ ko fàttalikoo rek da nga gisaat ak njàmbaar. Moo tax sëriñ Moussa Ka naan jëmmi nit jikkoy malaaka mooy Cerno Faati wute naag Moussa Ka. Te mooy jamono ba nga xam ne jàkkaarloo akum nasaraan jafe na trop. Sëriñ bi yónni ko ba mu àggee Ndar, àggul ci matale yónneen ba, waaye dafa dox ci diggam ak ka ko sëriñ ba yónni ak mbooloo lu ñu bari bari ak luñ ko gàllankoor gàllankoor, bu kenn dox ci digganteem ak moom lu dul ne dafa àgg ca jëmm jëñ ko yónnee. Kon kooka mooy ki xam ki ko yónni mooy kan, waaye mooy ki xam dayo bi, mooy ki xam martaba bi, waaye mooy ki nga xam ne la taxoon ñu di ko yónni mat na ko. Ba demee ci arab yi dañuy wax ne ndaw lu ci nekk dafay taxaw taxawaayu ko ko yónni. Kon ba muy dem taxawaayu sëriñ bi la yoroon, moo tax ba mu ñëwee rek dogal ba daal di agsi, sëriñ bi war a waaj. Kon nag jëmm ngi noonu joo xam ne mënuñu ci wax ba jeexal ko, mënuñu ci wax ba nga xam ne dañ naan lii mooy lim fi dund, waaye dañ ciy wax lenn loo xam ne rek dañ fay jóge jëriñu ca, ndax dañuy wax ne gaa ñu baax ñi waxtu wuñ leen di waxtaane day am luñ ciy jëla, luñ ciy fàttalikoo, loo xam ne dañ koy mën a dolli ñun suñu dund ngir man cee daal di jëriñu yenn seen i jikko. Ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko, yokk ay layam, taas ñu ci barkeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.